Xasante mais pas mu ñaaw. Mais nag naa la yëgal leen de, dugg na ci lapitub Samba Laobé de. Xam nga di nga yeb ba yeb client boo xamante doo ko mën a yàkkale.
Léegi nag moom loolu ko foo leen koy yàqale.
Waaw, moom kii xanaa yóbbu ko Géejawaay rek. Xam nga li ravage bi, gis nga ravage bi Boy Niang def, ah ba Boy Niang bu ne cur ma limal leen, waa Géejawaay fay seeni rajo. Loolu la ñuy bañ a dégg de. Bu ne cur ma limal leen, ñoom dañuy fay seeni rajo, ndax xam ne bu limee moom mbër dootul des Géejawaay. Waaw, dañuy wax bàyyil xel ci li ma la wax de. Bu Boy Niang demee ba ci làmb, ndënd yi tëgg, bu ne cur ma limal leen, ñoom liiru jaan ak ñëpp ay fay seen rajo, ndax xam ne dina lima lima lim, da nga ne Géejawaay ba desatu fa.
Tudd nga sa xarit, sa xarit laa ko mën a wax, Liiru Jaan. Yéen ñaar tamit sa xarit la de.
Dama ko yërëm sax, ndax maa xam dina jooyati rek.
Waaw.
Billahi dina jooyati. Di ñaanal soq suba, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Soq, Yàlla na ko Yàlla may ndam tey.
Mais sa yàq Liiru Jaan tamit dafa mel ni yow tamit waa Géejawaay dafa mel ni yéen neexoo waa Géejawaay, Xaadim.
Ñoom bëgguñu ma, man bëgguma leen. Ñoom dañ maa bañ, ma bañ leen. Xam nga li problème bi mooy, damaa xam ne dina jooyati. Gis nga barki dem jooy yi mu jooy. Ma ponkal mu ne léng tuddoo Yàlla, sant Yàlla, ñaan Yàlla ba waaw delloowaat Yàlla sa bopp. Boo léegi Yàlla suturaal la ngay jooy. Dama Mais dina jooyaat nag, ndax bii mii mooy gën a ñaaw, bii mooy gën a ñaaw.
Defet bee ko metti.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, bii gën a ñaaw. Ñun Yàlla lañ gëm, dañoo gëm Yàlla ba pare wóolu ko. Dañuy Yàlla Yàlla bay sa tool. Ñun dañu gëm Yàlla ba pare wóolu ko, ba pare di li ñu Yàlla cëral ñu di ko def muy liggéey. Te booy baa ngi liggéey. Man kenn du ànd ak man te doo liggéey. Booy baa ngi ci liggéey yu metti. Waaw, mi ngi ci entraînement yu metti. Entraînement, tëdd, nelaw, lekk lañ ko sant. Li ci des ay baayam ñoo koy dox. Te ñun làmb mënuñoo jaaxal. Ñun tey bu ñu ñëwee indee mbër bi ci biir géew bi, ñu takk ko ci biir géew bi, fi ñu taxaw la ñuy taxaw tikki ko. Fi ñu taxaw, secret yooyu am nañ ko. Secret yooyu caare rek la am. Ñu takk sa mbër ci biir géew bi, nga ñëw ba ci biir géew bi, am na loo xamante boo ko defee ci biir géew bi, soo ko wisee rek mu dañ. Lépp luñ ko def, duñ taal karaw, duñ dagg yaram. Kon Yàlla suturaal nañu. Moo tax tiit nañ de, dañoo tiit de. Xam nañ ne Xaadim Njaay lay amal bés de. Le monument di Thiaroye ngeen amal bés. Billahi le boucher ngeen amal bés. Di ngeen xam ne dina leen wax xat. Jaa xamadi rek dina leen wax xat xat xat. Waaw, di yónni ay nit ñuy asaar na wu di wax lu leen neex. Te xam nañ man Pape Abdou musuma saaga nit, musuma saaga sax ci internet, musuma sax saaga nit, ndax damaa fonk suma waajur. Mais man am na ñoo xam kenn du leen saaga. Ku ànd ak mbër di saaga Xaadim, bëggoo sa mbër, ndax lépp day répertoire ci sa mbër. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, rawaan yu bon laa yor ci côté boobu. Waaw, billaahi wallaahi, seetal rek, seetal ñi ma koy def fan la ñuy mujj. Billaahi duñu am lu leen neex, barki Seexul Xadim. Billaahi wallaahi tallaahi duñu am lu leen neex. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Mais sa doom la nag.
Waaw, sama doom la. Man du ma yéene nit lu bon. Sport la, après bu jeexee dañuy fóonante, ndax duñu ay ennemi nag. Mën nañ moo na ndam li fii, mën nañu jaay combat bi, mais duñ waxante lu ñaaw, duñ saagante, mais su ndam li fii lay des, du génn Sénégal. Kon na rafet. Ku ci nekk war nga mën a wax. Xoolal Zarko ak Ada Fass, ñi ngi wax, mais kenn saagawul sa morom, kenn dépassé wul sa morom. Loolu mooy sport. Sport du ay saaga wala ay wax lu ñaaw wala suli ay secret. Ñëpp ko mën. Loo wax ci nit ki lu bon, mën naa waxaat yow ci yow lu ko bon, ndax xuloo paanu mbalit la rek. Soo ko sottee buntu kër, mën na kaa dajale dem sottiwaat ko sa buntu kër. Kon amul njëriñ, wax ju bon amul njëriñ. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Waaw.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, père. Père, ba léegi dañuy des ci wàllum làmb. Mu am tey jii ni mbër boo xamante ne ñëpp xam nañ ko, muy bégal nit ñi, di reetaanloo nit ñi, muy Alboury. Ñu xëy bés dégg ñu naan ay lomotif ak yooyu noonu. Tey jii nii yow bi nga gisee loolu, yow nan la def? Te dégg naa sa benn interview nga ne góor dafa war a bëgg jigéen.
Ma góor gis na bu ñu dee wax, waxuma nag ci, waxuma ci nii de, waxuma génn say di njaay xool lañ de, waxuma loolu de. Di njaay xool lañu ni loolu taxul ma ne góor. Boo déggee man la góor dafa war a bëgg jigéen, am nga droit. Jigéen ak góor la fi Yàlla wàcc ci kaw suuf, war leen a boole, ñu bo war ko def ci anam bu rafet. Mais waxuma nekk ci internet génn say affaire mu mel ni raakool nga taxaw di mel ni kuy roose garab. Loolu waxuma ko. Loolu moom te Alboury mi nañ ko dimbale te xam ni Alboury mi as artiste la, nit ku baax la, nit ku mën a reetaan loo nit la. Nañu waxante dëgg rek. Xam nga Alboury innocent, boo ko gisee nii muy wax rek di nga xam ni kii xamul dara. Moom lu neex nit ñi rek la xam. Xam nga lu neex nit ñi rek la xam ak lu baax, xamul dara. Mais di ñu piège yi, tentation yi, te tentation yi dafa bëri, bëri na. Billaahi wallaahi, Pape du ñu ngi koy def tentation yi.
Mais maa ngi wax ñu delloo si waat jàppale Alboury, ndax ñun ñëpp suñu njaboot lañ. Te lii képp ku xool ci Alboury mi rek war ngaa bàyyi xel ci lu bëri. Ay appel vidéo, ay def na nii, yooyu dafa ñaaw. Xam nga, te jigéen moo koy def wala ku ñu yónni. Mais Alboury moom, wax dëgg Yàlla, boo déggee mën a jigéen am nga droit gis sa coro nga bëgg ko, xam nga, labat ko ba Yàlla dogal seen diggante, nga teg ko ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad. Loolu laa wax, mais waxuma ay am sab gel mënu leen a gisee nga naa ko lii ak yooyu, dafa ñaaw sax. Yu bon yi sax kenn waru ko def. Mais maa ngi wax Alboury na génn ci, na génn wax ak nit ñi, lii du dara, njëkkewu ko te du ko mujjee.
Dafa rus.
Am dafa rus, dafa am kersa, mais na génn. Su génnul day am gàcce rek. Na génn wax ak nit ñi te xam ne gentleman la. Barki dem rek Pape Birahim maa ngi ciy waxtaan ak moom, musicien, mu ne ma boo ko jotee nekkoon na génn. Xam nga, na génn wax ak nit ñi ne lii erreur la, man maa ngi jégalu, pare ci. Mais su toogee ba mu yàgg, lu muy gën a génn rek de day gën a bees ci nit ñi quoi. Na génn, lii du dara, affaire gentleman la, def na ko, jeex na.
Est-ce que lii après du ko topp ba ci ay combat am, mu war a dajeek adversaire sax mu koy tooñee wala?
Mbër fii nag naa léegi leen de, mbër yi ngay gis nii, looy def lu bon lu la xamal yàqu nga. Bis bu amee ñoom combat, lépp la ñuy yebbi ci télé bi pour guerre psychologique lañ koy def. Loolu nag moom bu yóbboo mu sóor ko, moom ku muy bëreel dina ko kaañoo ci loolu. Mais na ko jàppe rek, lu waroon a am la am la. Génnal ci nit ñi, après day jeex, c'est pas la fin du monde. Bu ëllëgee mu bañ ko dal. Xam nga, man maa ngi koy encouragé bu baax, ne ko génnal, gentleman nga, lii du dara. Am na ay kilifa.
Lii nag dara la nag. Lii dara la.
Non, dara la moom. Ndax waaw.
Boo rombee xale yi ne La ñu gis lomotifam te ba pare lomotif dafa dañ ko fa ci xale yi lañ ko daan gis.
Waaw.
Par exemple jamono yële ci ginnaaw ñu ngi ko ci gis ay xale yi doon jàng def ay lomotif ak yooyu.
Gis nga, ku ci am sa doom bu jigéen wala sa doom muy élève toll ci ay 17 ans, ay 16 ans, yor téléphone, del vérifier téléphone yi, lépp a ngi ci, lépp a ngi ci. Ni ma waxante dëgg rek, ñaari jigéen ñoo gis ñu wéet ne la nekk seen téléphone, boo newoon ba yërnu leen la ñuy seetaan lu bon la wala lu araam. Nañ ci bàyyi xel bu baax, nañ bàyyi xel ci loolu tey contrôler njaboot gi. Téléphone yi yàq na dëkk bi, lépp a ngi ci, ay porno, lépp a ngi ci téléphone yi, lépp a ngi ci téléphone yi. Man dox naa ci benn école, dem ba romb ñaari élèves yuy seetaan, ñuy seetaan, ma doxee leen ginnaaw di dem jóge entraînement di ñëw, gis ñuy seetaan porno, ma romb leen, ñu naan: "Yow kii tonton Khadim, gis nañu kii." Ne ko bu ñu gisoon day geesu. Ay xale yu ndaw te ñooy ay 10 ans la ñuy am, ay 16 ans, 7 ans, xale yor téléphone. Boo amee sa doom, jëndal ko téléphone simple, mais téléphone yi lépp a ngi ci biir.
Xale yi di téléphone simple la ñuy bañ.
Xam nga, bu ndee ba ay xale yu ndaw ñu leen wet ci école ñuy sëy, fan lañ xamee loolu? Te école yi dañ leen koy jàngal tamit. Xale yëpp a yàqu, dañ leen di jàngal ni waaw yëpp écofemme yooyu yëpp loo koy jàngale doom. Moo tax ñu bëri jël seeni doom yóbbu ca kii maam Jaara bu suba, yooyu amu fa. Yooyu ay Alxuraan rek a nekk seeni téléphone ak as ndaw ndukkumaan. Boo demee daara yi ñu tabax, xale yëpp bu ñu amee téléphone, ay kaamil Alxuraan lañ sotti seeni téléphone. Taluñoo seetaan lu bon. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal ci phénomène bii, waaw.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Alboury aussi ñu koy wax comme ni ko Père Khadim waxee na.